Dinañu fi waxtaanee lépp lu nga xamante ni moom moo tukkee ci réseaux sociaux entre buzz, potin, people, bigi.
Ak polémique.
Ak polémique.
Comme ni ñu defee polémique. Donc bonjour à tout le monde et bienvenue dans 100% Buzz encore une fois. Tey nag dañoo dalal gan boo xam ne dal na jat na dal jar na dara daal tubaarkàlla. Mais xam naa bu ñu balaa ñoo gën a xuus ci waxtaan bi, dinañ dem daal di xool li web tey ci internet bi. Avant ñuy terminer ak tendance bi xew mooy musique bi ni ngi di fecc réew mi nag daal di yëngu. Ma bàyyi la nga dugal sa invité rek, incha allah.
Waaw. Voilà Biggi, comme ni nga ko waxee, ki ñu fi dalal tey nag nekk koo xam ne kenn dootu ko présenté, surtout sur la sphère médiatique sénégalaise, ndax jot na fee marqué ay empreinte am, waaye di bay bu baax waaram ci li nga xamante ni moom mooy domaine d'évolution am. Kooku nag Ndella Madior lañ koy wax. Sama yaay ji jongooma ba yaa yaay noo def Diouf.
Di snap rek, man des fois yi ma toogee moom damay snap rek, damay snap ba mu jeex.
Ah, noonu la, noonu la, snabal. Ay ci jëlal ma MD.
Waaw waaw, damay snap nii kay,
Da ngay snap nii.
Waaw,
Ndeysaan, elle est très moderne.
damay snap.
Xoolal li nii ngay
jongo maa noppal boppam.
Voilà, laay nuyoo li ma xew léegi moom kan la naqari.
nuyoo. Ndeysaan, waaw.
Mu naqari mu fay 100 francs, ñu collecté ko yóbbul ko démuni, du dëgg.
Waaw waaw, maa ngi snap bu rafet sax. Maquillage bi nag maa ngi remercier ki may maquillé, man j'aime bien maquillage Sen TV, macha allah.
Afi la dañu mën ñoom.
Sauvegarder, autorisé. Waaw waaw, bii nag waruma ko perte, xanaa enregistré ko.
Enregistré nga ko ba pare.
Ay ca yaay, nuyool ak ñi lay seetaan.
Ay ca nuyoo en direct.
Bu ma nuyoo waa Snap ba pare, nuyu Nafi Dieye, nuyu Biggi. Man Big di laa doon wax,
Bigi la tu big bigi.
Big di su ma neexee ngande, su ma neexee ngande Big di.
Neen bigi pataa rek comme noonu nga ko waxee ci sa live.
Voilà, ñoo dëkkandoo woon en 96, 15 route du Front de Terre, c'était mes voisins.
Waaw.
Ma xam leen bu baax, des jeunes très talentueux, très respectueux.
Ndeysaan.
Voilà, saa bu ma ko xoolee sama xel si Big di lay dem.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Aha, ku nekk sa style quoi. Gis naa ko dafay évoluer bu baax si réseaux sociaux yi. Et c'est bien parce que réseaux sociaux yi da nga ñëw rek daaneel TNT, da nga ñëw daaneel télévision moderne. Et puis maintenant c'est devenu des télévisions modernes. Télé si poche comme ni nga koy waxee, nga xam ne foo munti nekk yaa ngi seetaan, foo munti nekk créer sa yëfu bopp.
Dëgg la.
Voilà, kon 2000 ak 2020 y a une grande différence.
Dëgg la.
Voilà, 2000 dama sonnoon si bu may former xale yi, ndax amuñu woon ay ordinateurs yu bëri, amuñu woon moyens yu bëri.
Dëgg la.
Donc cassette yi da nga ko doon teg di ko rewind. Léegi da ngay jëlee sa téléphone rek di émission.
Dëgg la.
Voilà, di live.
Di def say live bu mu saf.
Voilà, vraiment ku liggéeyul actuellement en 2020 si yow la, parce que tout est ouvert.
Dëgg la.
Voilà, kon noonu laa leen di nuyoo, di nuyu borom kër gi bu gaan nekk ku baax, self made man vraiment qui s'est battu tout seul pour arriver fu mu arriver, te des na encore si kanam. Voilà,
Voilà, yaay Ndella, ñoo ko déggandoo, mu nekk suñu invité tey. Ñu fas yéene waxtaane nag lépp lu nga xamante ni moom moo nekk son actualité, surtout révélation yi nga xamante ni daf koy faral di def ci yooyu les live muy def ci Facebook. Déjà, l'idée de faire des lives pour être beaucoup plus proche des Sénégalais, comment ça t'est venu?
c'est en 2017. Mais 2017 en sourdine nag, sama benn cousin Madou Faye moo ma ne pourtant direct sur Facebook am na léegi, parce que j'étais très Facebook. Ma ne direct sur Facebook, mu ne ma fii ngay cliquer rek wax.
Àddina gis.
Ma ne kon ku nekk am na sa télévision, parce que moi je comprends rapidement. Waaw, Madou Faye ne ma bu ma ko expliquer, ma ñëw xool, ma ne ku ne am na sa télévision. C'est comme les télécentres. Xam nga man dama amoon télécentre communautaire yu bëri en 96. Waaw, 100 000 francs lañ ma doon versé par jour. Amoon naa ko 15 route du Front de Terre, 17 Liberté 6 extension, Médina 582 HLM Las Palmas. Dégg nga wax ji, 20 ans après j'ai même pas oublié les adresses. Maa la wax lii parce que maa ko moom. Télécentre communautaire yooyu ñoo ma servir financement, ma jënd samay émetteur ba Lomé, jënd samay pour Santé FM, démarrer samay activités yëpp. Li ngeen gis yëpp amul kenn ku mën a vanté au Sénégal ne maa ko financé kese.
Self-made woman mu.
Li ngeen wax ci. Donc idée bi pour revenir, réeru ma de, sama réponse mooy yaatu, réeru ma.
Dëgg la, noonu la.
Donc idée fi kii bi live si Facebook yi, sama cousin direct, papam, yaayam ak sama pap ñoo bokk ndey ak baay. Bu mu nekk bu may gérer à l'époque moo doon gérer Safir. Bu ma ko wanee rek si laa ne ku ne am na sa télévision.
Mais xëruma si woon.
Danga ci doon dem ak ay pincettes.
Xëruma si, dama xool nii parce que lu muy laaj dafa bëri. Xam nga Souleymane Faye dafay faral di ne li nga bëgg dafa am lu bëri, li nga bëgg dafa am lu bëri lu muy laaj. Yow Big di tey soo bëggee am benn émission télévision bu siiw bu àdduna yëpp di la seetaan, dafa am lu bëri lu muy laaj. Kay préparé de. Dégg nga wax ji.
Waaw.
Donc su ko defee 2018 ma tonn Simal, sama rajo hôtel. Dama am rajo hôtel à Simal. Simal mi ngi nekk si commune u Fimela. May seetaan gis benn Ivoirienne. Ivoirienne boobu moo ma inspiré, coach Amon Chic. Maa ngi koy defar publicité gratuitement sur live, àddina bi yëpp a ko seetaan. Li taxoon ma accroché aussi moom sax defatu ko appel vidéo.
Ndeysaan.
Defatu ko. Ma toog Simal xool gis appel vidéo live. C'est ça que je veux faire. C'est elle qui m'a inspiré.
Et tu l'as réussi Parfaitement.
Immédiatement. Dafa pare rek ma démarré, ma déclenché. Sama premier live maa ngi ko defee Simal. Mais comme que foofu internet bi baaxul, vidéo bi du dugg. Ma ñëw Dakar. Dakar moom j'ai mes lignes.
Def ko mu toj àdduna.
Ma def ko mu toj àddina.
Mais
Ma politique ko si laa nee woon je suis candidate en présidentielle en 2019. Moom laa live vidéo, dama jël sa appel vocal.
Mais Ndella, Live yi gis Voilà, gis nañu dernièrement bi gi live yi ni mu nekkee di susciter énormément de discussions sur les réseaux sociaux.
Appel vidéo rek. Tout est parti de là.
Gis nañu booy live ni nit ñi di dawee rué wu vers ta page, parfois mu dem ba ñaata vues, rappel Parfois 3000, Parfois 4000 en direct.
3000 vues. en direct.
Les gens ne quittent pas les commentaires, il faut compter Voilà, les commentaires, il faut compter plus de 15 000, 20 000 commentaires, nit yi di wax.
Defe naa loolu Assane Diouf kese moo ko fi amoon ah. 6000.
Est-ce que waruñu la ci woon xaar feneen xëy na fu dul révélation yu rëy yu choc yi nga xamante ni moom nga ci def?
Ku su nekk ni ngay xalaate, ku su nekk ni ngay xeexee. Nafi Dieye, tu as ta propre personnalité.
Dëgg la.
Ku la xosi yaay seet nooy fayoo. Sa personnalité la yow. Big D, ku la tooñ sa personnalité la, yaay xam nooy koy tonto. Am ñoo xam ne doo leen faale sax. Ndella Madior est une femme politique, est une femme des médias depuis 1992, bu ko kenn fàtte. Man ak Adama Sow bi ma koy animé sa chronique médicale Radio Sénégal International 92.5, boobu defe naa da ngeen doon raam.
Juddoo ñu sax.
Judduwu leen sax. 1992 laa leen wax. Kon man je suis dans les, comme ma fille l'a dit, c'est une femme des médias, elle sait manipuler, elle sait travailler dans les médias. Man mun naa manipuler média, mun naa liggéey ak média, xam naa ne ma si kii te xam naa samay limites.
Léegi bu ñu ñëwee
Kon bu ma kenn reproché def live bu am 4000 wala 5000 vues, buggoon nga ko am, buggoon nga ko am. Am déet. Luñ ma ko siy reproché?
Non, Contenu bi ci foofu laa bëgg ñu def taxaw.
Contenu bi nag. Li nga ma siy reproché, wax ma lan nga ñuy reproché.
En fait, le fait que ñu ne Sada Kane par exemple, qu'on salue de passage parce que c'est notre mentor, c'est notre doyen. Man personnellement ma am ay relations personnelles ak moom, nekk sama papa, nekk sama xarit. Nii nga jëlee seen vie privée bi xaw koo sànni ci réseaux sociaux yi, ñi ko rafetlu defe naa ni bëriwul, parce que xamal le nañ ni après 27 ans yëf yi mënoon na gën a rafet, wala loo noppi 27 ans amaana mënoon nga koo noppiwaalee ba xëy dee.
Ñi ko wax rek ba xëy dee, waaw, ñi ko deewaguma nag, ñi ko deewaguma, maa ngi fi ba ci kanam. Ñi koy xalaat dañu gàtt xel. Te ku su nekk nag na nekk à sa place, à ma place. Yow invité nga sama doom. Yéen ñaar. Yëfu Sada Kane indiwu ko fi woon. Kan moo ko sulli? Di yéen a ko sulli.
Sulli.
Kara jooy bu Sada ak Sara toogee.
Waaw.
Sara ñëwul pour ñu koy ne kan mooy sa baay.
Dëgg la.
Déedéet.
Kuy sa baay yow ak kuy sa baay.
Ñu ngi fi de.
Suñu baay ñu ngi dëkkal bi ñu ngi nekk Chaque jour.
Kuy sa baay?
Ñu ngi fi de, ñu ngi fi Ndella.
àllaaxira.
Ah, yow mi ngi àllaaxira. Sama ndey mi ngi àllaaxira. Yow sa baay ak sa ndey.
Mu ngi Wakaam gi, mu ngi Wakaam gi. Cité Comico.
Laaju ma la ko, maa ngi koy nuyu de passage.
Au grade bu mag boobu.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu de passage.
Yaa ngi koy tiitaroo.
Ah.
Ñu ngi ku nekk ngi tiitaroo sa
Dégg nga wax ji. Ñëw man de ñëwuma fi pour ñu ak sa baay mooy Ndella Madior, mooy Madior Diouf. Sama baay mooy Ndella Madior Diouf ak sama ndey nekk Juma Fay. Ma fier ci lool.
Dafa ma mel nii jàkkaarloog yéen. Kon sama doom du ñëw ngeen koy ne kuy baayam. Loolu taxul mu ñëw.
Mais sa doom bu fi ñëwee, ba mu fi ñëwee, laajuñ ko kuy sa baay. Boo seetloo bu dee seetaan nga dañ ni ko dañ on t'entend toujours parler de ta maman, mais pas de ton père.
Wax a indi woon wax rek. De ta mère, mais pas de ton père.
Ah, loolu mooy kuy sa baay.
Xam nga buñ ne ko buñ non attends, xam nga ñun tey waaw.
Français ngeen wax.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu mooy kuy sa baay.
Dëgg la.
Ma wolofal ko, wolofal la ko. Nañu dem ba jeex rek.
Waaw, mais waaw.
Wax bi mi ngi ko raay.
Waaw, ay ca bismillah
Man su ma jógee ba Saly, rajo Jur Sànni FM.
fii raayuñ fi dara.
Ngeen woo ma 3 semaines.
Lan sànni?
Ma sagal ko, ma ni foog mu ñëw. Parce que sama doom la.
Dëgg la. Dëgg la.
Invité na ma, je suis dans la commune. Ku ma invité dinaa ñëw.
Dëgg la.
Su ma sonnulee, mais su ma sonn dinaa ne sonn naa. Xam nga keroog jooj dem naa bay ñëw, nga woo ma ne ma finalement da ngeen am problème technique, ma delluwaat.
Dëgg la.
Man du ma daw.
Nga ne
Ku ma invité damay ñëw sagal la. Rajo bi mi ngi tudd Jur Sànni FM.
Mais Ndella,
95.5 à Saly, Jur Sànni FM.
Mais Ndella, bu ñu indiwaatee waxtaan bi, waaw.
Ku nekk ak sa personnalité ci xeex. Xeex bi tàmbalegul. Jur Sànni FM.
Mais jéggalu nga.
Après bu ñu indiwaatee ci contexte, waa tontoogu sama laaj.
Yow yaa ngi bëgg a dagg waxtaan bi. Xanaa kii dina ma may ma tontu nag. Man kenn du ma taxañ.
Waa boo tontoo nag.
Danga may tontu, ñu avancé benn par benn, émission bi neex.
Ayca, ñu avancé kon.
Tontu bi nga question bi ma pose laay tontu.
Ayca.
Man kii si frotte si pic de. Du ma jóge ba Saly Jur Sànni FM di ñëw fii ñu may taxañ. Da ngeen may déglu ma tontu leen, émission bi neex, ñu continuer.
Dëgg la. Dëgg la, ayca, ayca, yow rek la ñuy déglu, sénégalais tam yow rek la ñuy déglu.
Dégg ngeen wax ñu continuer. Continuer bi mooy sama ya sama doom dafa ñëw pour waxoon affaire problème mu benn bon bi ngeen ne de daf ko doon dóor si mbedd bi. Man sama doom su dóoree jànk, ñu ne jànk la te du jànk, nekk gisaane, dama koy féliciter.
Yaay faat bi.
Ku am doom bu lay dóoral comme ko du lakk. Sara sama kuddu la. Kontaan et je la félicite. Je la félicite. Ku tooñ sa yaay dóoral.
Lu indi dóor yi?
Lu ni dóori.
Ok, duñ ci ñëwaat moom léegi.
Lu ni dóori. Buñ su ñëwaat ni mu nañ ko taxañ. Dañ ko taxañ rek.
Non, non, parce que yooyu moom je pense que leeral nañ ko ba pare.
Voilà.
Man kay li ma bëggoon rek mooy
Léegi maintenant loolu mun nañ ko ubbiwaat après si beneen chapitre.
waaw.
Mais dinaa ko tontu parce que question bu mu posé dafa am solo. Mënoon nga bañ a étaler sa vie privée, xam nga mooy question bi.
Après 27 ans.
Après 27 ans. Sara dafa ñëw ngeen nekk kuy sa baay. Yéen a ko sulli.
Bigi ko laaj de, bigi la de, moo ko laaj de.